La nga ñibbi sa daara. Mu ne maa ko doon. Ah, interprète bi ne ko: sa waay, xam nga li ñuy wax de, dañ ne yow boo waxee Cheikh Omar nga doon, dañ lay arrêté. Mu ne interprète bi: neel tubaab bi waxul dëgg, su gisee kuy fanaan ci loxo tubaab minute na ko xàmmee. Man Fall Malick Fawad rus naa fanaan ci loxo tubaab. Lu tax? Mu ne ko man du sama yëfu bopp laa yor, yëfu jàmbur laa yor, ku ma laal jàmbur ngay dajeel. Sëñ Malick, convocation yi ñu ko defal yëpp maa ngi ko dajale, dafa bari, mais bi ci gën a métti ñi di ko coow, deful une heure de temps mu ñibbiwaat dem ci góor gi Mor Masamba Jéeri Jeng, jógee fa ñibbi Njaar ne mooy jour boobu ma lay wax jàngalewul. Radiyallahu taala anhu. Bi mu fa jógee ne 1888 Njaarnde la ne, Njaarnde la ne, Njaarnde première année am 70 muqaddam la fa nekkal.
Première année Njaarnde.
70 muqaddam.
Yoo xam ni moo leen defar.
Waaw, góor gi Magumba Amar la fa fekk. Ñu ne waaw, da ko woolu, mu ne dinaa ñëw. Góor gi Magumba Amar ne ko dimbale leen ma. Xam nga maam Roqee Njaay moo njëkk maam Alaaji Malick Njaarnde.
Maam Roqee yaay Sëñ Babacar.
Moo njëkk maam Alaaji Malick Njaarnde, parce que góor gi daf ko demandé, mu bañ ne du maam Alaaji Malick ne ko may ma damay waaj. Pour Maodo dalal xelam, mu jël soxnaam yebal ko ko, ne nit fu soxnaam ne xelam a nga fa, pour mu xam ne man dinaa ñëw.
Kon Seydil Hadj Malick sancul Njaarnde.
Góor gi Magumba Amar la fa fekk. Waaye da nga ma war a poser benn question: lu tax mu yebal maam Roqee jaar Njaarnde?
Loolu la, foofu laa jëm.
Li gën a yéeme ci Seydi Hadji Malick, mosta lekk lu ñaxam.
Est-ce que.
Ndeke boobu mu ngi dajale lu taalibe yi dundee, 70 muqaddam. Mu war a ànd ak ñoom dem Njaarnde, bugg la wàcc ci kanam góor gi, ñu koy añal di ko reeral. Boo liggéey fu sëtam taxaw, sëtu góor gi taxaw ne ko sa maam maa ko yoroon. Ku gore la woon la te xam boppam. Mu dellu Njaarnde, ñaam jam ba pataas ba mu bayoon ak li yaayam bay, mu jaay ko, jundee ko dund, teg ko ci saxaar gi yëpp ko. Un an bi mu def Njaarnde yëpp mooy dundal góor gi, di dundal waa dëkk bi. Ku yaatu woon wërsëg la. Moo tax Baye Niass bi muy def tawasulam bi, mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma xaboolu Seydil Hadji Malick. Ku bari woon wërsëg la. Fu mu toog alak alaaji kenn ko nit woon ci wërsëg Cheikh Alhaaji Abdou Dabakh. Alaaji Abdou fu mu mos a toog balaa jóg lu mat 40 millions dana fa génn, wala balaa jóg séddale ko. Noonu la Seydi Hadji Malick meloon radiyallahu taala. Mu nekk Njaarnde nee nañ 7 at, déedéet matu ko, 6 at yu teg ay weer. Mais bi mu jógee, Seydi Hadji Malick Dakar la njëkk a dem ci Tiwaawan.
Dakar la njëkk a dem.
Bi mu jógee aj Màkka gi, bi muy waaj pour dem Njaarnde, laaj ko dégg ne ko am na lébu yu la bëgg a ziyaara. Mu ne jarul ñuy ñëw, dinaa leen fekk. Ca la dem nag xool lébu yi ni ñuy dundee, mu xam ne ñii bëgg nañu diine, nangu nañoo liggéey, mais gisuñ ku leen dimbale. Mun leen dinaa leen jàppale incha Allah. Doog a dellu si jël bagage dem Njaarnde, def fa si dem Dakar, jógee fa doog a dem sanc Njaarnde. Njaarnde nag diiru lim nekk Njaarnde demul benn dëkk lu dul Ndar. Xam nga tax mu dem? Su fa demee rek convocation lañ koy woo mu ñëw, su paree tubaab bi rek delluwaat.
Njaarnde daal lay toog.
Lay toog jàng.